Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm.
Fatma, maa lay bégee.
Mën nañoo.
Kontaan ci yow, kontaan ci combat bi mu neexoon. Ne combat bu neex, félicité Jàmbaar Production. Ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawfeex. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre na ak Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu ñu naan gàtt saf bii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, kon ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération am, ndax su ma juumoo ñu ko def barewul. Mais le fait que Franc ak waa Pikine donte lamb la, mais tey yow loolu ban jàngat nga
Boy Niang dafa dugg, Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekke naa mu set daan Mbis, mu daan Akon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na.
du gulet.
Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne nii moom mooy waa jàmm, waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
D'accord, mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène li gars yi di wax def na fi lépp, Franc taxaw défier ko. Combat bi ni mu taxawee, su ma juumul yow yëpp yaa ngi ci woon ci côté communication lépp ba ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëree, maa ko posé woon question bi. Mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëree, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma, mooy loolu. Waxu doomu aadama la rek, buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu ci waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la. Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc nañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko sa néeg mu xubëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñ koñ dëkk ak fa, ma ngemb ko lool mu yegg na. Ama jom la wane.
Bi ni bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Franc R4 bi fi mu toj, coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj. Franc jom ji mu fi wane mooy loolu, yal na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrièreul, daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière, bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la,
Erreur boobu la def.
erreur boobu la def ndeysaan, mais
Yërëm ma tuuti. C'est la question qu'avait posée HBK en 2009 sur Modou Lo. Mais maintenant kii xoolal, da ngaa demandé question am ku taxaw sa ginnaaw, nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Ah la
Kaay la ñu laaj ko Lac de Guiers, kii arrêtera Franc? Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Tontul question bi,
Kan la?
Déggoo li ma la wax?
Kii arrêtera Franc?
Xanaa déggoo wolof?
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du dañ.
question réponse.
Kii la. Xaayaan dégg séeréer nag.
Xaayaan. Waa kon wax ji leer na.
Modou dañ doon wax Sa Thiès, Sa Thiès dafay nekkoon léegi, Sa Thiès dafay nekkoon léegi
Kon wax ji leer na. Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès. Na may chance Sa Thiès.
Tapha Tine
Tapha Tine Franc, Lac de Guiers Franc, Lac de Guiers Tapha Tine, Lac de Guiers Siteu revanche, Lac de Guiers bari na ay adversaire.
waaw. Ok. D'accord.
Tapha Tine Franc, Tapha Tine Siteu laalagu ko, Tapha Tine Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa
Maanaam lamba tujjeeku, lamba ubbeeku fi mu toll nii. Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey fi mu toll, dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek toog, mooy loolu peri ba.
ñu toog.
Waaw, 15 victoires, il a battu le record de Modou, parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires. Franc a battu le record de Modou en 14 la am, après mu nul ak Moustapha Gueye. Léegi nag Franc a battu le record, c'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication ñu gis ni ñi mu bëreel ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Amul daray communication bu ñaaw, xale la bu toll ci diggu dooleem, mbër la, daa bëre amatul fi mu toll sax, bu mu fi toog du dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neexee.
Ah,
Tous. Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
yaa ngi am jàmm.
Fatma, maa lay bégee.
Mën nañoo.
Kontaan ci yow, kontaan ci combat bi mu neexoon. Ne combat bu neex, félicité Jàmbaar Production. Ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen tawfeex. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par Jom ji nga xamante ne ni wane na ko, wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre na ak Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu ñu naan gàtt saf bii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, kon ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération am, ndax su ma juumoo ñu ko def barewul. Mais le fait que Franc ak waa Pikine donte lamb la, mais tey yow loolu ban jàngat nga
Boy Niang dafa dugg, Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekke naa mu set daan Mbis, mu daan Akon, mu daan Sa Kajoor, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na.
du gulet.
Du guleet loolu, du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne nii moom mooy waa jàmm, waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
D'accord. Mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène li gars yi di wax def na fi lépp. Franc taxaw défier ko, combat bi ni mu taxawee, su ma juumul yow yëpp yaa ngi ci woon ci côté communication bi lépp ba ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëree, maa ko posé woon question bi. Mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëree, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma, mooy loolu. Waxu doomu aadama la rek, buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu ci waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la. Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc nañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko sa néeg mu xu bëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñ koñ dëkk ak fa, ma ngemb ko lool mu yegg na.
Ah, bi ni bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Ama jom la wane. Franc R4 bi fi mu toj, coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj.
Ah,
Franc jom ji mu fi wane mooy loolu. Yal na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrièreul, daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière, bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la,
Erreur boobu la def.
erreur boobu la def ndeysaan, mais waaw.
Yërëm ma tuuti.
Ah,
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009 sur Modou Lo. Mais maintenant kii xoolal, da ngaa demandé question am ku taxaw sa ginnaaw, nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
ah, Lac
Kaay la ñu laaj ko Lac de Guiers, kii arrêtera Franc?
ki arrêtera Franc
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
muy kan? Tontul question bi,
Kan la?
Déggoo li ma la wax?
Kii arrêtera Franc?
Xanaa déggoo wolof?
Kii arrêtera Franc?
Dégg ma ne la benn la te du dañ.
question réponse.
Kii la. Xaayaan dégg séeréer la.
Xaayaan. Waa kon wax ji leer na.
Modou dañ doon wax Sa Thiès, Sa Thiès dafay nekkoon léegi, Sa Thiès dafay nekkoon léegi
Kon wax ji leer na. Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès. Na may chance Sa Thiès.
Tapha Tine
Tapha Tine Franc, Lac de Guiers Franc, Lac de Guiers Tapha Tine, Lac de Guiers Siteu revanche, Lac de Guiers bari na ay adversaire.
waaw. Ah, ok. Ah, ah, d'accord.
Tapha Tine Franc, Tapha Tine Siteu laalagu ko, Tapha Tine Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès.
Ah, ah, Modou Lo Sa
Maanaam lamba tujjeeku, lamba ubbeeku fi mu toll nii. Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey fi mu toll, dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek toog.
ñu toog.
Mooy loolu peri ba. Waaw, 15 victoires, il a battu le record de Modou, parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Ah,
Franc a battu le record de Modou en 14 la am, après mu nul ak Moustapha Gueye. Léegi nag Franc a battu le record, c'est le meilleur en ce moment.
ah, mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication ñu gis ni ñi mu bëreel ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Amul daray communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci digg dooleem, mbër la, daa bëre amatul fi mu toll sax, bu mu fi toog du dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neexee.
Xam nga ñun moom làmb moo ñuy dundal. Waaw, te bis yi mel nii xam nga ëpp naa taara daal, moo tax ñu ñëw seetaan si. Mais làmb ji neex na, comme tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani mu jeex ci alhamdulilah. Franc jël ndam li, ñu ngi koy félicité di encouragé Eumeu Sène, di félicité ñi ci daan ñëpp, di encouragé ñi ci daan ñëpp.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat bi?
Waaw, Eumeu Sène erreur bi mu def ci combat bi moom mooy ma expérience dafa baax. Tey nit ki li nga ko jiitoo ci làmb, yenn saa yi day am làmb yoo xam ne il faut nga teg expérience, indi stratégie boo xamante ni xam nga dëgg la, samp jaaga bi dëgg la, mais benn instant dafa waroon a bi mu xoolee Franc muy naaj, dafa waroon arrière génn saako yi. Bu ko defee bu Franc demee ardo moom loolu beneen atu la ci moom. Bu ko defee ñu war a wax ak moom, bu ñëwee changer stratégie. Mais xëy na boo waree daanu moom li lay daan yaa koy def. Waaw, dafa juum daanu, mais noonu la.
Waaw, ki ka daan war na koo daan nag, ndax waa Franc wax dëgg Yàlla instant bii nii moom mu ngi def ay preuve am.
Chaque jour maa mun maa ëpp doole, te dem na ba VIP yi, kon li ma wax sànq la de guerre dem na ba yéen ñëpp wax dëgg Yàlla na da ngeen koy bàyyi xel.
Ah mais c'est normal nag ñu bàyyi ko xel, ndax tey li ñuy wax ne naan buur dina xam lu koy folli mais du ko neex. Te wax dëgg Yàlla mag mbër mu mag boo fi gis bu ndaw la woon. Te biñ ciy toll ni la demee woon. Waaw, ay Balla Gaye biñ ciy toll nii la demee woon, ay Lac de Guiers biñ ciy toll, gars yi biñ ciy toll nii fugg bi ñu amoon mi am nii noonu la ñu amoon. Loolu moom dañ ko koy nangul te xam ne làmb noonu lay doxee. Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Moo ne ko loolu day tey. Boobu bëreewul sax ay bëreewul sax bëreewul Ama Baldé.
Ay Ama Baldé. Dëgg la.
Mais bëre bu ma su ma bëree moom ma wane ko. Boo bëreewul ak Ama Baldé. Te loolu ba tey ci loolu laa nekk. Te wallaahi lazim suñu bëree ma wane ko.
Ba tey.
Waaye lii loolu.
Mais su ko maag Eumeu Sène ñu ngi ko doon dox ba tey tamit logique la.
Waaw, non, Eumeu Sène kenn mënu koo bañ ci làmb. Def na li mu war def ci làmb yëpp. Waaw, fu mu ne nii ku mu bëree la dalaa may sens ci ñun ñi ñëpp. Waaw, kon mu ngi noonu daal.
Ki arrêté Franc.
Alioune Seye 2, pourquoi pas?
La ilaha illallah.
Ah waaw, mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk.
Mais yow gars yi lan la tax ñuy daw say avance?
Waaw, boo xamee rek nga wax ma ko.
Ah, mais yow ban problème nga am?
Gars yi daal bu dëgër bi la ñuy daw. Aw ma benn problème, maa ngi def li mbër yi def yëpp, maa ngi tuus mi neex di bëre mi neex di dóor mi daanu di mobiliser. Kon gisuma benn problème bu ne ci man.
Mais kenn rek moo la fi sonal, ah mooy ba tey Thiatou Yoff moo lay dëkk ba tey.
Waaw.